Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaaraat, ñëwaat tey ci suñu dërsu tey ci téere bii di Fathul Azim. Ñu ngi tolloon ci dërs bee passé ci baytu bi maam Cheikh Mbaye di waxe ne fa dabtuka nafsi ladal ghadabi am nun min mawaqi al xilaaki fal tudim. Tey nag ñu ngi tàmbalee ci bayt bi muy wax ne abdil bashashata liman ladayka xal yuhdi ilayka al madaxa min xaytu nazal. Nee na na ngay belli sa kanam ci ki wàcc ñëw ci yow, maanaam ki la seet si ñëw sa kër wala mu ñëw foo mën a nekk mu fekk la fa. Nee na na nga tijji sa kanam te belli ko ci kanamam, ndax waxuma la tiyaaba ja ca ne ak yaatal ga nga koy yaatal, waaye fu mu mën a jëm de kooku aw tagg wu rafet la lay ëmbal, te it moom la lay nettalil. Loolu nag dëppoo naa xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne muuñ sax ci sa kanamu mbokkum jullit sarax la, tabassumuka fi wajhi axiika sadaqa aw kama xaal. Kon nee na daal abdil bashashata liman ladayka xal, na ngay bellil sa kanam di tijji sa kanam ci kanam ki nga xamante ni dafa wàcc ñëw ci yow, yuhdi ilayka al madha, kooku kat dina la tagg, sa way dana rafet ci moom, min xaysu nazal, fu mu mën a wàccati wala fu mu mën a jëmati. Loolu tamit dana dëppoog ba tey li olof di wax ne kanam du kaso, waaye ko ci tëj mu gis ko. Maam Cheikh di waxaat ne tamit innal karima yabzulul mawjuda yunjizu wa'dan yaxfazul uhuda. Nee na boo bëggee gis ku tedd, bokk na ci màndarga yi ñu koy xamee mooy koo xam ne li ne ci moom da koy partagé, da koy joxe ak nit ñi, maanaam da koy bokk ak nit ñi di ko joxe. Innal karima, ki tedd, yabzulul mawjuda, day joxe li mu yor, li ne ci moom da koy bokk ak nit ñi. Yunjizu wa'dan, waaye ki tedd ba tey boo bëggee xam ci màndarga yi ñu koy xamee bokk na ci day respecté ay rendez-vous, te it lu mu digee dina ko def. Wa yaxfazul uhuda, waaye ku am kóllëre lay doon. Nee na yooyu yëpp kon màndarga la yoo xam ne dañ koy xame nit ku baax, nit ku tedd. Mu ne nag wa kun bi maarufin wa tawin amir wa naahiyan an munkarin wa zajir. Nee na na nga nekk ku baax, waaye bul yem ci mbaax gi, waaye na ngay digle lu baax di tere lu bon. Nee na kon baax am na solo, waaye li ko ëpp solo mooy nga baax di jéem a baaxale. Jéem a baaxale nag ni ñu koy defee mooy di jéem a digle lu baax, waaye di tere lu bon, na ko aaya ba digle. Ta kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Mu ne kon wa kun bi ma'rufin, na nga nekk di digle lu baax, wa tawin ak topp Yàlla, amir nga koy digle, wa naahiyan ngay kuy tere tam am munkarin lu ñaaw, wa zaajir te di ci jàjjee. Mu ne xad daaqa ayshu rajulin ajabahu watanuhu fa lam yanal arabahu. Nee na bokk na tamit ci nit ki nga xam ne mooy gën a xat ak dund ci àdduna, bokk na ci nit koo xam ne fi mu nekk fa su fa yéenee jóge, te la fa te Yàlla tuddul wërsëgam ca gox boobu mu ne. Maanaam kooku nee na gox ba lu xat lay doon ci moom, mooy moom dafa yéemu ci fa mu dëkk, mooy ne moom dafa jàpp ne àdduna ci dëkkam boobu mu ne wala goxam boobu mu ne fa la yam, fasu ko yéenee génn, te xëy na moom la ko Yàlla cërale faw mu génn wuti ko, te moom fas te yéenee génn. Nee na kooku dund gu metti gu xat lay dund. Mu ne nag fa durru kulluhu maa lujaaja wal mashi fi gayri ishtidaadil xaaja. Maam Cheikh nee na kon léppi loraange soo ko bëggee xam mi ngi ci insister li ñuy wax dëgër bopp, koo xam ne nii li ñuy wax njur tojul bopp bi, da nga li nga koy wax boo ko koy tere su dee lu ñaaw la, boo doon indi waa Sénégal képp ñu tiim ko di wax du tax mu bàyyi li mu nekk. Nee na léppi loraange mi ngi ci dëgër bopp googu. Kon ak lan ak dox te faj aajo, maanaam aajo taxulaa jug mooy taxawaalu rek. Nee na kon léppi loraange mi ngi ci dëgër bopp ak taxawaalu ci gàttal. Kon ñaar yooyu jara moytu la. Law annahu lam yanha an maasiyatihi la xaqa tarkuha li shukri nicmatihi. Maam Cheikh nee na suñu borom xéewal yu màgg yim ñu defal, nga xam ne Yàlla daf ñoo defali xéewal, di ñu defali xéewal ba yàgg mën nañu sax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, sama xéewal yi ma leen defal mënu leen koo lim, ndax boo limee ba yaakaar ne jeexal nga, geesu gisaat xéewalu suñu borom. Maam Cheikh nag nee na xéewal yu bari yooyu ñu Yàlla defal, nee na Yàlla su terewul woon sax ñu moy ko, ñun suñu amee ngor ñu war koo bañ a moy ngir sant ko xéewal yu màgg yooyu mu ñu defar. Mu ne nag maam Cheikh Mbaye waxaat ne wa man tawaadaa ixtawa nayla sharaf wa man takabbara fa sawi bil xasaf. Nee na képp ku toroxlu na ko leer ne dina jot ak tedd nga, maanaam toroxlu moom ku koy def tedd nga rek la lay indil. Képp ku wàcc sa bopp Yàlla ci boppam moo lay yëkkati, man tawaadaa lillahi rafaahu. Waaye nee na képp kuy rëy rëylu, man takabbara fa sawi bil xasaf, nee na yow kooku bul ko konte, maam yamale kook aw xeer ci gàttal, ndax kooku aw xeer la yamal, ndax rëy moom mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nekk sa xol ci lu toll ne pepp suuf doo dugg àjjana.
Man kaana laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaalu zarratin min kibri. Kon nee na ki nga xam ne dafa rëy ba nga xam ne kii dafa rëy, nee na na nga ko yemaleeg aw xeer, ndax kooku tekkiwul dara. Mu ne nag man salla sayfal baxi bi sayfi xutil wa man takabbara ala nnaasi uzil. Nee na képp koo xam ne dangaa daas jaasi mbew, dana leer ne jaasi mbew googu moo lay rey. Maanaam jaasi jooju boo koy daas, booy boo nga daas ko ndànk, ndax moo lay rey. Te képp koo xam ne tamit day rëy rëylu ci kaw nit ñi, na xam ne na xaar bis ba muy torox, ndax faw ci torox tànge lay mujj. Mu ne nag man saamahu rukua suu adabihi lam yarfa anu awdu xusnu xasabihi. Nee na képp koo xam ne say jikko yu ñaaw ak sa ñàkki teggin moo la sëggloo, na la leer ne saw askan wu rafet ak foo bokk fu baax mënatu laa yëkkati. Misaal bi mooy su fekkente ne dangaa bokk foo xam ne ñëpp naw nañ ko, exemple ñëpp estimé leen, waaye yow nga sa melokaan woo xam te ni kenn nawu la, na la leer ne fee laa bokk du tax nit ñi fonkaat la wala ñu joxaat la sa cër, ndax yow yaa wàccee sa bopp, te wàccee gi nga wàccee sa bopp sa ñàkki teggin moo ko wàccee. Kon nee na saw askan wu rafet mënatu laa yëkkati. Ci gàttal daal mooy ku say jikko yu ñaaw sëgguloo, na la leer ne saw askan wu rafet mënu laa sigiloo. Mu ne nag man zakara naasa bi ma fihi maalib faahu bi ma lam yaalamuhu fihi zam. Nee na képp koo xam ne tamit lépp lu mu xam ci safaan ci nit ñi da koy wax, da koy nettali wala da koy tasaare, nee na na nga xam ne nit ñi danañ fayu, ñoom it luñ xam ci yow dinañ ko wax, waaye dinañ ëppal sax ci fayu ga, ndax dinañ la waxal sax ba waxal la loo xam ne xamuñu ko sax ci yow, du dëgg, waaye dañ la koy sosal, ndax loolu mooy wis ga de li nga def dafa aaje, dafa jara wis, moo tax dañ lay wis. Wis gi mooy waxal la loo xam ne yow sax defoo ko. Mu ne nag yukramu man waqafa inda qadrihi kaman bi zaati yadihi tafadrihi. Nee na kii de fu mu toll ku tedd lay doon, ku siggi lay doon. Mooy kan? Ki nga xam ne lim man lay def, maanaam du bëgg ku ko tagg wala mu ragal ku koy ŋàññi bay def lu mu mënut. Li olof di wax, wax loo man def loo man soo tëddee nelaw. Nee na kooku ku tedd lay doon, ku siggi lay doon, ndax duñ ne ko mukk yaa fi defoon lii te mënoo ko, wala yaa fi leboon lii ndax puukare woon, ndax wanewu, yooyu yëpp moom du ca egg. Fu mu toll day siggi, mbedd bu ko neex jaar, ndax moom lim man lay def. Nee na kon yukramu danañ teral ku nit ñi di teral lay doon. Mooy kan? Man waqafa inda qadrihi, ki nga xam ne ci kem kàttanam ca lay yem. Bu demee ba egg fa mu war a yem, nga xam ne lii la man, foofu lay yem. Kaman bi zaati yadihi tafadrihi. Nee na kii tamit ku tedd lay doon moom tam, mooy ki nga xam ne li ko Yàlla cërale teg ko ci loxoom, moom doy na ko, doyloo na ko. Kooku tam du lebi kenn, du jël yëfi jàmbur, la ko Yàlla cërale moom lay jëfandikoo, mu doy ko. Nee na kooku it ku tedd lay doon. Mu ne nag iza balagta gaayatal mahbubi nazala ma takrahu ya habibi. Nee na yow sama soppe bi, na nga xam ne booy nekk ci mbir di daj ay coona, na nga xalaat ne saa boo atteindre sa objectif rek, coono ya nga ci mosoon a daj yëpp day wàcc, maanaam da nga ko fàtte. Tey jii bu fekkoonte ne da nga par exemple, ma joxe exemple, bu fekkoon da ngay def examen par exemple, ngay def bac, coono yi nga daj ci révision yeeg njàng meeg yëpp, soo demee ba bis ba ñuy réclamer résultat yi, suñ tuddee sa tur rek da nga fàtte coono yi nga dajoon yëpp, ndax egg nga ci objectif bi nga bëggoon. Moo tax mu ne iza balagta gaayatal mahbubi nazala yaa ma takrahu yaa habibi. Mu ne waqi azaka yaa xalilu naasa wa akrimil ixwaana wal jullaasa. Nee na na nga fekk saw lor, yow sama xarit, na nga fekk saw lor ci nit ñi, waaw, fexeel ba bu benn loraange di jóge ci yow jëm ci nit ñi. Wa akrimil ixwaana, na ngay teral say mbokk ak say xarit, wal jullaas, ak ba say toogee toogandoo, mooy ñi ngay toogal ak ñëpp. Moom daal na nga nekk nit koo xam ne za nafin bila darar ngay doon, mooy koo xam ne sa njariñ dong mooy jóge ci yow di jëm ci nit ñi, waaye sa loraange du jóge ci yow di jëm ci nit ñi mukk. Mu ne nag yukammilul maarufa sitruhu wa zid tasgirahu tajilahu li tastafid. Nee na lu baax nag maa ngi lay conseiller, soo ko dee def, bokk na ci li koy mottali, li koy tax mu gën a mat mooy yii. Benn mooy bu ko xeeb, la ci jàppandi def ko, waaye na nga ko gaawee, bul ko naan dinaa ko def, dinaa ko def, la nga ca man def ko te nga gaawee ko te nga nëbbu ko. Nee na lu baax boo koy def bëgg mu mat sëkk, ñett yooyu na nga ko ci boole, na nga ca gaaw, bul ko xeeb, waaye na nga ko nëbb, maa mu am sutura. Mu ne nag sabrun ala taabi fi lbidaaya naylul muna wal xaaji fi nihaaya. Nee na muñ coona ak métit ci tàmbali, nee na mooy waral nit ki mën a jot ci ay mébétam ak ay objectif am ca jeexital ba. Kon nag li ñu mayoon ci ay ci waxtu tam dafa mel ne ñu ngi ñuy wax ne jeex na, ñu yemale foofu dërsu tey bi. Kon Di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp. Barke Cheikh Ahmadul Kabir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.